Joxe par rapport ak des chiffres, ndax depuis quelques semaines ou bien quelques mois, rapport yi nga xam ni CENTIF daan na ko bind, di ko établir, di ko jébbal soit parquet ngir ñu mën a toppee ci wàllu yoon, te ñu gisoon ni léegi ci bari dafa tagga tembe, defuñ ci topp yi ci war. Bi régime bu bees bi toogee, ñi ngi exploiter ces rapports là di ci topp ay nit. Yaakaar naa am na ci ñu ci bari, boo jëlee mën nañ ci lim ay Farba Ngom, ay Tahirou Sarr, d'autres personnes ñu leen ciy tudd ba jamono ji yoon mi ngi teg ci ñoom loxo. Actuellement, CENTIF nag publier na rapport bi nga xamante ni mooy def état des lieux, bon, de manière générale par rapport ak la situation bi nga xamante ni moo am, notamment les transactions financières. Di fàttali ni CENTIF mooy Cellule nationale de traitement des informations financières. Lépp lu jëm ci wàllu blanchiment de capitaux, ñi nga xam ne dañuy sàcc alal ju bari bëgg koo lewal, moo xam dañ ko sàcc sax, moo xam ci yeneen anam lañ ko amee, njaayum drogue ak lu mu mënti doon, mais xaalis boo xam ne dafa illicite, xaalis bu tilim la, ñuy wut fu ñu ko setalee wala di ko jaarale ci ay yoon ngir mën koo lawal. CENTIF mooy caytu lépp loo xamante ni jëm na ci loolu, di ci lëkkaloog ay établissement financiers. Def nañ seen rapport, muy rapport bu 2000, rapport d'activité bu 2024 bi, joxe des chiffres comparé 2023 ak 2024. Ñu gis ni 2024 bi am na benn amélioration bi ñu nemmeeku par rapport aux déclarations d'opérations suspectes. Déclaration d'opération suspecte mooy gis nañ ne am na ay transactions yu am ci ay barab, ñu suspecté ni xaalis bi kat fa mu jugee xëy na jaarul yoon. Banque ba wala barab bañ ko defee transaction bi déclaré ko CENTIF na leen xaalis bi kat xaw na tey xel. Bu ñu xoolee 2023, chiffre boobu mi ngi tolloon ci 807 de déclaration suspecte yoo xam ni jàpp nañ ne xaalis bi lu ñu war a càmbar la. 2023 jugee na ci 807 dem ci 2024 yegg ci 928 déclaration d'opération suspecte yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci atum 2024. Boo jëlee nag ci 928 déclaration d'opération suspecte yi ñu nemmeeku ci atum 2024, ñu gis ni 769 yi, maanaam téeméeroo jël 82 yi, ci banques yi la amee ak ay établissement financiers, bërëb yi nga xam ne ñoom dañuy yëngu ci wàllu denc xaalis ak lebleeg yooyu noonu, muy ay banques yu mag te ñu xam nañ ci réew mi, fa la alal jooju noonu jaar. Bu ñu xoolee 59 déclarations d'opération suspectes yooyu noonu représenté 6,36 %, mi ngi concerné des systèmes financiers décentralisés. Boo jëlee par exemple les microfinances yi nga xam ne ñu ngi ci koñ yi di lebal suñu yaay yi xaalis ngir ñuy mën di baana baana di jaay, ñooñu la mbir yi concerné. Mu am ci 44 yoo xamante ni mi ngi concerné les émetteurs de monnaie électronique. Boo jëlee par exemple yenn service de transfert d'argent yi nga xam ni à travers le téléphone mun nga def tes transactions, 44 de déclarations d'opération suspectes yi barab yooyu la concerné. CENTIF ñëw également ci la nature, par exemple jëf ji lan la concerné, maanaam opération suspecte yooyu, jokkalante xaalis yooyu nga xam ne jaarul yoon wala jàpp nañ ni am na lu ci tey xel, lan la nature bi, lan la. Boo jëlee les infractions ci 928 déclaration d'opération suspecte yi, 554 yi, 554 yi wàllu fraude la, ay nit yu doon fraudé, jël alal jooju bu ko jaarale ci ay banque wala d'autres services ngir mën koo setal. 138 yi, 138 yi, wàllu corruption la, ay nit yoo xam ni ci alalu ger lañ bëggoon setal, jaarale ko ci ay institutions ou bien des services yoo xam ni dañ fay jaarale wàllu xaalis. Beneen bi, ñetteel bi, muy infraction fiscale pénale, ñi nga xamante ni nii dañoo ci wàllu fisc, maanaam payum impôt yooyu noonu, dañ ci def ay ndëngte, xaalis boobu noonu jaar ci ay services yoo xamante ni nii jéem nañ ko faa rawale, ñu gis ni lii kat ay déclaration suspecte la, ñu signalé ko CENTIF, CENTIF gëstu ko, gis ni kii kat ay infraction la ñeel ci wàllu fiscalité. Boo ko xaymaa ci lim bi mu toll ci 73, 73 yoo xamante nii mën na leen considérer comme des infractions fiscales pénales. CENTIF taxaw nag ci li nga xam ne mooy tendance de blanchiment yi, parce que blanchiment de capitaux du rek ñu ci bari wàllu politique la ñuy dégg, mais am na ci leneen lu bokkul ak politique yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci wàllu blanchiment de capitaux. Ñu catégoriser ko ci ñaari mbir yoo xam ni blanchiment de capitaux gën na cee bari par rapport ak 2024. Boo jëlee 2024, dañ ne le blanchiment par le biais de l'escroquerie portant les deniers publics. Gis nañ ni lu ëpp ci blanchiment yi ay nit la yoo xamante ni nii ci alalu nguur li Sénégal yëpp bokk, des milliards la ñuy jël di ko sàkkal pexe. Boo demee dans le rapport, il parle: ces opérations mettent généralement en relation des personnes politiquement exposées utilisant des prête-noms et des entités juridiques, entre parenthèses société civile et société commerciale, pour réceptionner des fonds publics sans justification économique.
Dañu gis ni ci wàllu blanchiment de capitaux yi concerné wàllu deniers publics, ay nit yoo xamante ni nii mun nañ leen woowee ay PPE, personnes politiquement exposées, ñoo am dañ leen xam ci wàllu politique siiw, ñooy utiliser ay nit, ay prête-nom, di jaarale ci ñoom xaalis. Te prête-nom yooyu ñuy utiliser, soit ay nit la ñuy nekk, jëmmi doomi aadama, wala bokk des entités juridiques yoo xam ni ay société civile la wala ay société commerciale. Ñu ñëwaat ba tey dans le rapport concernant le blanchiment des capitaux concernant les deniers publics, ñu ne les suspects ont tendance à recevoir des fonds publics, soit directement, soit par l'intermédiaire de PP. Une partie des fonds est transférée vers l'étranger, plus précisément dans la sous-région et dans des paradis fiscaux, dans des sociétés détenues par les principaux mis en cause. Li ëpp ci xaalis bi nga xamante ni nag buñ ko jaaralee utiliser ay nit, politiciens yooyu noonu nga xam ne xam nañ leen, mbubboo ay nit, ay société ngir jaarale fa xaalis ba, lu ci bari li CENTIF nemmeeku mooy dañ koy jaarale ci yeneen dëkk yu nekkul Sénégal, des pays étrangers yoo xamante ni nii soit Afrique la ñuy nekk fii. Je pense que c'est que une du jour yu bari yi muy def dañ ciy dégg turu par exemple Côte d'Ivoire. Am na ci ñeneen ñoo xam ne dañ koy yóbbu ci ay paradis fiscaux yoo xam ne ci yeneen dëkk la ñu nekk, que ce soit les pays américains ou bien dans d'autres paradis fiscaux yi nga xam ne xam nañ leen boo jëlee dans la zone européenne. Donc loolu nemmeeku nañ ko ci, mais loolu ça concerne les deniers publics. Mais CENTIF dafa nemmeeku beneen xeetu blanchiment boo xam ni dafa siiw fii Sénégal te ñu bari xëy na peut-être mosuñ koo jot, muy wàllu blanchiment dans le secteur des jeux en ligne. Tey ku ne Sénégal dégg nga fi wàllu jeu en ligne, paris sportif, mooy ñooñu société yooyu seen tur yi di jeexee bet ni mu baree ci dëkk bi. CENTIF dafa gis ni mais société yooyu yu ci bari gars yi dañ ko créer pour blanchir de l'argent, setal xaalis bu lewul. Jël nañ ci exemple benn société boo xam ni dañ ko créer fii Sénégal di yëngu ci société yooyu di jeexee bet. Da ngay créer sa société ne pari sportif ngay def, fekk yow délinquant nga, délinquant financier nga, yor nga plusieurs milliards, xamoo foo ko setalee, nga créer une société de paris sportif en ligne. Ñu gis ne am na ci benn société bu ñu nemmeeku boo xam ni recevoir na des milliards yoo xam ne nee na daf ko générer à travers cette activité là, mais mënu ko justifier, mënul justifier ñaata nit ñoo parier wala ñaata nit ñoo miser pour perte ba tax mu générer ces milliards là. Am na benn société boo xam ne nii jàpp nañ ko ci mbir yooyu noonu. Mais dañu nemmeeku beneen affaire, parce que Sénégal commencé nañ am gis des tendances, des personnalités yoo xam ni da leen di jël sax des modèles. Xam nga sànq maa ngi wax wàllu artistes yi woy des contre-valeurs, des contre-modèles. Am na ci ay parieurs yu siiw fii Sénégal léegi da leen di jël sax comme ay modèles. Mais CENTIF dafa détecté ñoo xamante ni ay parieurs lañ yoo xamante ni dañuy mbubboo paris sportif pour def blanchiment d'argent. Diw dafa yor société am, bëgg a blanchir, créer société de paris en ligne, paris sportif en ligne pour blanchir xaalis, dem utiliser beneen nit, kooku mel ni kuy parier di gagner xaalis, fekk xaalis bi mooy xaalis bi waa ji créer société bi bëgg a blanchir. CENTIF joxe un exemple, daf ci dañu jël benn waay boo xam ni nee nañ dafay gérer benn service de transfert d'argent, ñi yor yenn service yi may bañ pour bañ a def publicité. Mais benn waay dañ ko jàpp, day jël ay pièces d'identité ay nit, personnes âgées, parce que peut-être bu jëlee ñoo xamante nii peut-être ils sont très actifs ci population bu active yi lañ bokk, mën nañ ko jàpp. Mais day jël ay mag ñoo xam ne ils sont âgés entre 73 et 81 ans, seeni pièces d'identité lay jël, ibbil leen ay compte service yi nga xam ne xam nañ service yi ñuy transféré xaalis, ibbil leen ci ay compte. À travers compte yooyu noonu lay jëlee ay milliards, mu on parle de 17 millions, des 18 millions lay jël di ko miser ci société bi blanchir xaalis, société bi di ko delloo. Noonu la ñuy blanchir xaalis. Léegi blanchiment boobu nu muy demee, ce genre d'opération, carte katu xaalis bi wane ni moom dafay jouer di gagner ay millions, te millions yi ca parieur ba, société ba mu ne lay parier lay delluwaat. Mise yooyu la ñuy jël pour mën ko justifier au niveau de la banque. Je pense que invité woon nañu fi ku ci mel ne Famara Ibrahima Cissé muy expliquer pratique yi ñu mel. Ay nit dañuy utiliser ay mise yi nga xamante ni ci paris sportif la pour di ko mën a justifier banque. Banque bu leen laajee xaalis bi fu ngeen ko jëlee, ñu ne ñoo damaa demoon carte xaalis ñu fay ma xaalis, alors que carte xaalis boobu noonu des personnes yu koy def, elles sont de mèche ak société bi nga xam ne mooy def pari sportif. Donc ay mbir la yoo xamante ni bu ñu jëlee si les deux tendances yi nga xam ni CENTIF def na ko, yu ci bari ci blanchiment yi, ay nit, des personnalités connues ci wàllu politique ñooy mbubboo des sociétés di def blanchiment de capitaux, di utiliser nos deniers publics, di ko sàcc ngir wut di ko lewal jaarale ci ay nit. Mais paris sportif fii ci Sénégal secteur la boo xam ni liñ ciy blanchir xaalis kenn xamul nu mu toll. Ay sociétés yoo xam dañuy blanchir, mais aussi di mbubboo ay nit yoo xamante ni dañuy mel ni ay parieurs lañ, fekk ñoom ak société bi ils sont de mèche, cartel la, gang la pour mën a blanchir xaalis, lewal xaalis boo xamante ni lewul. Donc lii lañ mën a jàpp gum ci li nga xam ne mooy Rapport d'activité bi nga xamante ni nii CENTIF fësal na ko ci atum 2025 bi tam concerné leurs activités pour l'année 2024.
Am na solo, Boury Diakhaté. Ismaïla, dafa mel ni rapport yaa ngi takkarnaase ba tey ginnaaw CENTIF wala Cour des comptes. CENTIF tamit daal di nay fësalaat rapport 2025 24.
Effectivement, daal dinay fësal rapport bi. Donc xëy na du ñàkk peut-être mu am beneen rapport aussi bu gën a détaillé mbir yi, parce que ci biir rapport bi aussi am na yu bëri yoo xam te dañ ko junju. Donc comme junju lay tamit, parfois doo mën a avancer joxe ay tur, donte parfois nga comprendre que ni rapport bi société sàngam lay waxal wala peut-être diw sàngam lay waxal. Donc xëy na du ñàkk mu am beneen rapport boo xam te dina gën a détaillé li nga xam te ni tudd nañ ko ci biir yëpp noonu. Mais dafa am loo xam te ni pour man dafa rendre officiel ay informations yoo xam te amoon nañu ko ba pare, mais daf ko gën a dëggal, nit ñi gën a xam ni lii kon dëgg la, réalité am na Sénégal. Buri mu ngi wax sànq, dalal nañ fii nii ku tuddoo Famara Ibrahima Cissé, mu ñëwaat ci même pratique yi boobu noonu. Rapport bi génnagul, naka la ñuy jaar ba blanchir de l'argent à travers les paris sportifs. Da ngay dem fekk koo xam ne dafa jouer gagné, nga ne ko: "Kaay ma fay la léegi, jox ma sa ticket, man ma fay la." Kooku noonu xaalis rek moo ko bi muy jouer, xaalis a ko taxoon a jóg. Boo ko fayee xaalis bi, day jël xaalis bi dem yoonam. Surtout bu nekkee jeunes yoo xamante ni xamaguñu enjeu lu jëm ci wàllum blanchiment d'argent, corruption ak yooyu noonu, amuñu ci benn sensibilisation, amuñu ci benn information. Moom na am xaalisam rek dem yoonam. Léegi moom bu la fayee xaalis bi ci poche am, yow jël nga sa xaalis, léegi jox nga ko ticket bi, léegi day dem ci société bi, société bi fay ko xaalis. Xaalis bi mu fayoon waa ji, moom la ko société bi di rembourser. Mu dem banque déposer fa xaalis. Bu ko banque laajee: "Fan nga jëlee xaalis bi nga bëgg a déposer ci sa compte bi?" Mu ne: "Dama jouer gagné. Ana li koy firndeel? Carte baa ngi ni, mu ngi ni, preuve yaa ngi ni, dama jouer gagné." Alors qu'en réalité joué wut, keneen moo joué, mu jënd ticket bi ci valeur li kooku gagné la jënd ticket bi, jox kooku xaalis, kooku jox ko ticket bi, mu dem yoonam. Loolu mooy li ñu xamoon. Ndikete yaa pire. Pire mooy lan? Tu fais semblant de jouer alors que joué woo. Da ngay miser, loo miser, société bi delloo la ko. Du coup dafay mel ni yow li nga miser rek, somme boobu ngay gagné waat, maanaam perdre, gagné woo plus, mais dañ lay rembourser sa mise. Comme remboursé nañ la sa mise nag, di nga mën a justifier que ni xaalis bi mu ngi jóge ci société de paris bi. Également nga jëlaat sa xaalis dem yóbbu sa compte bancaire, parce que xaalis mënuloo ko def ci ay sac di ko génne réew mi. Am na benn somme boo xam ne bu fa àggee, boo demee aéroport te obligé nga déclarer ko douane. Amoon na fi benn député, jamono yi mu ngi prison, amoon na benn concert bu fi amoon à Paris, loolu lañ ko jàppee woon aéroport. Mu yoroon plus de 10 000 euros, dem aéroport Roissy Charles de Gaulle, ñu jàpp ko. Heureusement nekkoon na député période boobu noonu, immunité moo ko sauvé woon. Donc mënuloo gàddu xaalis bi ci ay sac di ko génne Sénégal, mënuloo ko tamit gàddu def ko ci ay sac noonu yóbbu ko banque ba di ko fa déposer te amuloo lu koy justifier. Même banque bi bu ko nangoo ba ñu enregistré ko ba pare, dina la boole transmettre des informations judiciaires. Loolu mooy li nga xam te moom moo fi naxa taxaw a nekk CENTIF, parce que lu ci bëri dañuy boole, dañ koy informer ne ko am na ay transactions suspectes, banque sangam, diw sangam ñëw na fa, def na fa une transaction, la transaction elle est suspecte. Ñoom ñu def seen i enquête, xool lan moo nekk ci biir. Donc loolu mooy jafe-jafe bi. Beneen bi mooy à travers le détournement de deniers publics. Saa yi fii ñaata nit ñoo xamante ni jànguñu arabe, jànguñu alxuraan, jànguñu français, jànguñu lenn lenn lenn, benn xeetu jàng amuñu ko, à part làkk bi ñu nàmp, jànguñu leneen. Saa yi ñooñu tey dañ leen di tudd ci turu société yoo xamante ni boo leen woowoon nga ne leen: "Tekkil ma sa turu société bi lan la?", xamuñu ko. Xamuñu seen société lan lay tekki. Seen société li ñu wax ni moom lay spécialisé wu, moom lay def, boo leen ko laajee xamuñu ko. Te pourtant société bi day naan la am na compte Côte d'Ivoire, wala ñu leen enregistré nañ ko Côte d'Ivoire, comme li nga wax sànq, te waa ji xamu ci dara. Léegi loolu lan lay demee? Prête-nom lay doon. Diw il est puissant, peut-être bu ko defee ci turam dina gaaw a siiw. Mu woo la yow Ismaïla boobu nga xam te ne nii peut-être tu passes inaperçu fenn, kenn du la bàyyi xel, xamoo kenn xamu la, jël affaire yi def ko ci sa tur, léegi di faire transiter l'argent ci sa turu société boobu noonu ngay yóbbu. Gis nañ fi sax société boo xam te ni dafa recevoir xaalis ba pare, bi mu recevoir xaalis mu dem jël benn nit defal ko procuration pour nit kook noonu man di dem ci compte bancaire bi di tibb xaalis. Xam nga ni loolu yenuwul maanaa. Malheureusement nag ci pratique yu mel noonu moom moo fi nekkoon di am di am di am di am ba rapport CENTIF ñëw publier ko, dëggal li nga xam ci moom lañ doon waxtaanee tout le temps, di wane kon que ni Sénégal fi mu tolloon ci corruption. Parce que bu ñuy wax nag aussi que ni suñu pauvreté yu demee noonu, mais xaalis bi ñuy jël nii di ko blanchir wala lu jëm ci corruption ak yoonam, lu ci bëri origine bi ñaari mbir lay doon: mooy détournement de deniers publics, sàcc alalu askan bi, loo xam te askan bi ñoo ko moom, nga jël ko dugal ko feneen, wala nga jaay lu ñuy tere.
Jaay nga lu ñuy tere, bëgg nga xaalis bi dugal ko sa compte bancaire ak yoonam, parce que mënoo ko kii ni nga but beneen circuit boo xam te fa nga koy jaarale lewal ko. Loolu kese la. Te ñaar yooyu nag, bu mu ci mën di doon, dafay nësaxal économie réew. Donc loolu dafay bokk tey ci li nga xam te ni tax na Sénégal di gën a suux, tax na Sénégal nekkoon ci ay jafe-jafe at yi ñu génn yépp.
Am na solo, Ismaïla Boury. Yéen rek matuwaay la ñu mën daal.